Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Dellu si waat nañ seen histoire yi nga xam dañ leen koy indil fii ci seen Histoire TV, Fall Histoire. Voilà li xew ci société beeg, voilà nga xam ne ñu indi woon nañ benn saison mu jëmoon ci Amadou ak Kiné ak ki nga xam ne moo di Baye Galaye. Voilà, Kiné ndekete paa yi ci boppam. Waaye nag bala ñu dugg ci histoire bi, dee leen abonné nag, dee leen partagé, dee leen sem, dee leen commentaire. Voilà, lu leen neexut, voilà, aywa ngeen mën koo cee xam, lu ngeen ñu ci mën a dolli ngeen dolli nu ci. Voilà, kon deuxième partie baa ngi nii. Première partie bi jàlloon na, ku dem ci vidéo yi rek da nga ko gis. Dañuy ñëw ci paa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci koñ bi. Paa yi daal, li tax ñuy waxtaane ak maire yi mooy li leen jaaxal ci Kiné. Ndekete Kiné xaalis bi dañoo jàppoon ne moo ko moom, ndekete xaalis bi moomu ko, xaalisu jëkkëram la. Daa nopp jëkkëram, maanaam daa jël jëkkëram yóbbu ko ci ab sëriñ ba lu mu wax rek mu def ko, mu jël xaalisam beeg alalam jépp, voilà, def ko ci turam ba ci kër gi sax. Loolu nag la paa yi waxtaane naan Kiné moom pexe mi rëy na kat lool wa ji. Waa Kiné nii la bare ay pexe. Man ma jàpp ne xaalis bi moom moo ko doon ci baayam wala ndijaayam wala yaayam, ndekete xaalis bi xaalisu jëkkëram la. Voilà, defi pexeem ba, voilà, gis nga ko, moom la paa yi di waxtaane noonu ak jigéen ñi, muy maire yi nga xam ne ni wax dëgg Yàlla ñooy nekk ci quartier bi. Kiné nag woo nañ ko ba sonn, yedd, wax lu nekk, waaye dara. Kiné daal benn melokaan la, te Kiné ni mu mel daanaka mën naa ne ñu ci baree bari noonu lañ mel ci société bi. Am na ñoo xam bu ñu amee jëkkër yu am xaalis, li njëkk a def mooy nopp ko, voilà, yóbbu ko ci ab sëriñ ba lu mu ko wax mu def ko. Nga xam ne maanaam mën naa dem ba nangu alalam jépp, voilà, ba turu maanaam kër geeg, voilà, kiitu kër geeg, voilà, xaalis beeg yëpp mën na koo def ci turu ndaw si. Waaye loolu nag day fekk góor ga moom it wax dëgg Yàlla nekk koo xam ne voilà dafa xaw a waye di. Waaye xam nga jigéen moom dafa bari ay pexe. Voilà, Kiné ngi nii ak bari ay pexem. Gis nga góor ñi ñëw ci kër gi ak jigéen ñi nga gis ci kër gi nii nekk ci saalab bi, ay xaritam lañ. Voilà, Kiné nag day teg xel, day réeral, day leeral ak di réeral ñi nga xam ne mooy ay xaritam, di leen gëmloo ni leen kër gi moo ko moom, voilà, alal ji moo ko moom, jëkkër ji du ci dara. Voilà, fii lu ma neex moo fi am, moo tax heure bu leen neex ñëw leen, heure bu leen neex génn leen. Voilà, léegi nag Kiné ci boppam nag bi nga xamee ni fexe na ba nangu alal jeeg yëpp, waaye fexe na ba voilà ray jëkkëram. Voilà, ba jëkkër ji faatu nag mu féetewoo kër gi, moom cundum ci kër gi, nekk ci kër gi, faalewul nag ay bokkam, moom bokkam moom faalewu ko ndax xaalis bee tax. Voilà, mu dajale voilà kayitu kër geeg, voilà carte bancaire yeeg, voilà code yeeg yëpp denc ko ci biir kër gi. Waaye Kiné daal xaritam yu jigéen yeeg, voilà xaritam yu góor yi ci kër gi la ñuy fréquenté ba ay 3 heures du matin wala 4 heures du matin, voilà, parce que gëmloo ne leen ni leen voilà kër gi moo ko moom, voilà kër gi moo ko mos a liggéey, voilà da ko doon ci baayam ya ci aju ba xaritam yi gëm ko nag. Voilà, góor ñi nag chaque jour saa su nekk bu ñu ñëwee dañuy nekk ak moom. Ngeen baal ma ci kàddu gi ndax histoire la te lii dafa am ci société bi. Voilà, nga xam ne moom cundum moo nekk ci kër gi, voilà lu ko neex def. Voilà, kon nag gis ngeen Kiné ba tey rek, voilà. Waaw, mooy li ma leen wax rek, gis ngeen Kiné moom heure bu ko neex lay recevoir ay xaritam ci kër gi. Voilà, góor ñi nag moom wax dëgg Yàlla chaque jour da ngay gis ni dañuy dugg di génn, chaque jour dañuy dugg di génn. Voilà, bu ñu ñëwee ci kër gi da ngay gis ni voilà chaque jour ñi ngi ànd ak moom, voilà di seq ak moom, voilà mu nekk loo xam ne ni lu doy waar la. Loolu nag am ci société bi, bari lool ci société bi. Am na ñoo xam ne ni loolu rek moo leen neex, waaw, fexe ba voilà seeni jëkkër dëddu wala seeni jëkkër am xaalis ñu nopp ko, wala ñu yaa ma gën a xam, ñu sàkkal ko pexe, ñu jël xaalis ba teg ci loxo di def lu leen neex di yaataa yunde. Te loolu gis ngeen ni bari na ci société bi. Kon lii xam ngeen ni kon Kiné mi ngi noonu ak xarit yi bi mu doonee kër gi, lu ko neex def ci kër gi. Chaque jour saa su nekk day recevoir voilà ay xaritam yu jigéen, ay xaritam yu góor, ndax moom faat na ci kër gi. Waaw, Kiné ba tey rek chaque jour saa su nekk voilà yenn xaritam yi sax dañ naan ko: est-ce que Kiné yow yaa moom kër gi? Est-ce que Kiné yow yaa moom alal ji? Est-ce que Kiné amoo woon jëkkër joo xam ne amoon na xaalis? Ndax am na ci ñoo xam ne xamuñu ko dëgg-dëgg, waaye am na ci ñoo xam ne Kiné daf leen di gëmloo ni leen voilà yéen ci seen biir kenn dana ma ci takk. Waaye xam nga góor ñi léegi dañoo am yeewute goo xam ne ni bu nu fekkee jigéen.
Mu nekk koo xam ne kenn këram la, gisuñu kenn ci biir kër gi. Jigéen googu bëgg leen, bala ñu ciy dugg danañ ko càmbar, xool ko bu baax a baax a baax. Moo tax xale bu góor bi kenn loolu la ko wax, dana ko man daal bëgg naa ko ma takk ci yéen. Waaye nag xale bu góor dana ko tax bàyyil ma xool seet waxtaan ceeg samay bokk. Voilà, kenn nag loolu xaw koo jaaxal. Waaw, moo tax nag mu ne bàyyil ma xalaat, ndax kat ku mel ni Kiné mi kat daa wóorut a dëgg, ndax faaw nga xam quartier bi mu nekk, voilà, kan moo ko fi xam, am faaw tamit moom it mu dem. Ndax jékki-jékki rek gis jigéen goo xam ne mu yor ci alal, chaque jour saa su nekk mi ngi recevoir këram, moo ko moom, kër gi bakkane na, am na xaalis, lu ko neex la de, waaye même cundam moo fa nekk, doo gis benn bokkam. Voilà, ay xaritu jàmbur rek ay ñëw. Waaw, Kiné ngi noonu ba tey bu nekkee ci këram nag day wéet, day toog di xalaat, buy seetaan télé sax wala dafay wéet, gisatul kenn, moom cundum mooy nekk ci kër gi, xanaa lu dul rek ay xaritam ñëw fekk ko ci biir kër gi. Te xam nga jigéen moom bu demee ba nekk moom cundum, bu wéetee day bëgg di wuti ji ay xarit yu bees dina indi ci kër gi, ñooy cakkaaye ko mbumbaay ak di noos, ndax xaalis bi mu yor moo tax, te xaalis bi liggéeyu ko. Xam nga xaalis nag boo ko liggéeyut loola neex rek nga ciy def, waaye da ngay jàpp ne nag xaalis bi du jeex, waaye bu jeexee rek nga xam ne lépp dëgg la. Te ki na xam naa ne fa muy mujjee moom daanaka mën naa ne du neex. Waaye jigéen ñi, yéen ñi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla chaque jour da ngeen gis problème yu mel nii, wala bu ngeen du ngeen bëgg a dugg ci problème yu mel nii, xool leen bu baax a baax, xam ni nit lépp loo def nit rek bala ngay faatu da nga koy gis. Kiné mi li ko dugal ci yii yëpp mooy ni mu def doomu jëkkëram ji, ni mu ko génnee kër gi, voilà ni mu. Waaw kay, kenn nag problème yaa ngay démarré, maanaam nag gaz bi mu doon toggee ci biir kër gi, waaw, moo explosé ci biir kër gi. Naam moom mucc na, rëcc na, waaye daanaka mën naa ne kër gi lépp a ngi tàkk. Voilà, kër gi fu matériel nekk ci biir kër gi rek mu ngi tàkk. Ba ci saak bi nga xam ne moo defoon kayitu kër geeg, wala ak kayitu banque yeeg, carte banque yeeg, voilà, ak lii nga xam ne moo di code yi nekk ci biir carte banque yi, nga xam loolu yëpp tey ji mu ngi ci biir kër gi di lakk. Nga xam ne tey ji loolu bu ci jotut dootu mën a dem am accès ca alal ja nga xam ne moo nekk ca banque ba. Parce que li tax lii mooy jëf ju bon yi mu daan def, voilà, ni mu def jëkkëram, ni mu reyee jëkkëram, voilà, ni mu nangoo alal jëkkër ji, ni mu nangoo kër gi, ni mu génnee doom ji, loolu moo këppwaat nii ci kawam. Moo tax lu nit di def rek na sóor a xam ne bis bu koy def mooy neex, na xam ne bis dina ñëw lépp këppwaat ci sa kaw. Lépp loo def rek du la moy. Loolu la mag ñi wax naan lépp loo def du la moy. Moo tax nag Kiné tey jii gis ngeen ko, kër ga tàkk na, voilà. Kiné moom fi mu toll nii li muy xalaat mooy moom nan lay def ba jotaat ci alal jee nga xam ne moo nekk ca banque ba. Ndax xam nga alal dafa neex, dund gu neex ci la nekkoon, te nekk ci dund gu neex ba xëy xëy ni cundum yorutoo dara, kër ga tàkk, lépp tàkk. Loolu jaaxle mënu ko weesu. Moo tax ci loolu lay xalaat fi mu toll nii. Maanaam kër gu bakkane, kër gi mu nekkoon, macha Allah, matériel yi, voilà, écran plan yi, maanaam daal foo ko takk weesu na ko. Ba pare nag xaalis bi bari lool ci banque bi, waaye fi mu toll loolu yëpp fi mu toll ni zéro la ciy taxawee, zéro. Voilà, nan lay def ba amati accès ci banque ba pour mën a récupérer xaalis ba. Voilà, kër gu mel nii xëy na bu jotoon ca xaalis ba sax dana ci mën a, voilà, ba dana mën a tabaxaat kër gu mel nii. Waaye gis nga Yàlla rek moo tax chaque jour saa su nekk loo yéene doomu aadama rek ba def ko ba nga xam ne daanaka def nga ko ba jàpp ne maanaam jeex na saye, xamal ni sa bis a ngi ñëw. Voilà, xamal ni sa bis mi ngi ñëw. Maanaam àdduna nit day gore, day doylu. En plus tamit wax dëgg Yàlla da ngay nekk koo xam ne ku baax nga, nga jéem a jub te baaxal. Waaye boo xoolee tey jii gis nga lim doon dund lépp, benn bis ñëw na loolu mu mel ne tey jii musta dund bànneex, ndax fi mu toll ci naqar la jëm. Ndax kër gu tàkk, li nga xamoon mooy noos gundaandaat fu la neex dem. Léegi nag nga xam ne maanaam tey jii loolu tey jii jeex na, zéro. Wala dafay mel ni mosoo cee jaar. Kan xam nga Yàlla rek ay Yàlla. Kan nañuy bàyyi xel bu baax a baax, xam ne doomi jàmbur képp ku koy fitnaal ak di ko yàq, na la leer ne sa bisa ngi ñëw. Voilà, bu la leeree ne sa bisa ngi ñëw rek, xamal loolu bu baax a baax a baax a baax. Moo tax génn leen ci yooyu. Voilà, képp ku koy def ngir alal, xamal ne alal ji bis dina ñëw mu tàkk, wala alal ji, voilà, njaaxum dugg ci, nga xam ne bu boobaa Yàlla rek kay Yàlla. Kon ki ne ngi nii am problème fi mu toll nii, kër ga tàkk na, ñàkk na alal ja, ndax kayitu banque yeeg, voilà, kayitu kër gi yeeg, kor yeeg yëpp mi ngi ci biir kër gi di tàkk, mënatu cee jot.
Banque moom li ñu xam mooy nga indi code, wala nga xam code bi, wala nga dem foofu noonu yor carte banque bi nga mën a génn sa xaalis. Voilà, sinon rek da nga sonn lool bala nga ci jot. Du ma doo jot, waaye bala nga ci jot da nga sonn. Voilà, beneen bi ci des tamit mooy kër gu mel nii pour nga tabax ko dootul yomb, ndax xam nga yaa ma gën a xam. Te Kiné lépp rek lu bonam lim daan def rek moo këppwaat nii ci kawam. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci lu bon, jéem leen a nekk ci lu baax te bàyyi doomu jàmbur yi nga xam ne ni chaque jour saa su nekk yéen a ngi leen di teg coono. Voilà, Kiné nag xaritam yi ñëw nañ di ko defal, loolu rek lañ ci man, defal ko dong lañ man. Mënuñu koo rembourser xaalis, mënuñu koo rembourser ab kër, mënuñu koo rembourser laneen loolu rek. Voilà, muñal. Ñi nga xam ne ay bokkam lañ jige woon ko, am na ñu ci ñëw naan ko xamoon nañ ni lii dina la dal, ndax koo xam ne faale woo say bokk, lijjanti woo say bokk, loola neex ngay def, lu la neex ngay def, loolu na nga xam ne lu mel nii bu la dalee dal lay seetaan. Waaye léegi kër gaa ngi nii tàkk, léegi fan nga jëm? Xamatul fu mu jëm, ndax bi mu amee alal, voilà, daanaka lijjantiwul woon kenn. Moom cundum wuti ay xarit yu bees. Voilà, xarit yu bees yi gisu ci kenn, ay nitu démbam dong la gis fi mu toll nii ak i bokkam. Ñu ngi naan ko muñal, voilà, kër gi tàkk na, ah, lii dong la Yàlla dogal. Voilà, gis nga ko, xarit yu bees yi moom dootoo leen gis, waaye sa nitu démb dong ngay gis ak say bokk, te nitu démb moom bokk la. Gis nga ko, ñoom ñoo ñëw di ko defal, waaye nee nañ ko nag lii yëpp xamoon nañ ne dana la dal, ndax am na loo xam ne ni du la mën a jikk. Voilà, kon ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ne nitu démb lu am solo la, ay bokk tamit lu am solo, maslaa lu am solo la, xaalis lu dara, waaye am xaalis wala nga doon xaalis wala xam nga nga jàpp ne rek, voilà, bu asamaan si doon wàcc moom xam nga. Voilà, kon bàyyi leen ci xel. Waaw, Kiné nag, ah, mbir yaa ngay bëgg a sérieux nag, ndax fi mu toll nii Kiné dafa jaaxle. Kiné amul fenn fu mu mën a dem. Xaritam yi mu xamoon yu bees yi xamul, musul xam sax fu ñu dëkk, lu dul moo leen daan woo par téléphone rek, par WhatsApp, ñu dajee ci këram. Kenn la ci xamul fu mu dëkk. Da leen a dajee, day dajee ak ñoom rek ci marché, wala ñu dajee ak ñoom ci ay bitik, wala pour xam nga ñu xaritoo foofu noonu rek, évité naa la sama kër nga ñëw, wala par WhatsApp déggante, wala comme ni ngeen ko xamee rek. Waaye aywa, loolu mooy problème bi. Léegi nag Kiné mënut a dem ci kër bokk yi, mënut a xam nu muy def. Te Kiné nag ñi ko daan fréquenté tey jii, gis nga ñoo ko ëmbal, mooy góor ñooñu nga xam dañ daan ñëw ci kër gi. Voilà, ngeen baal ma, dañ ko daan tëddee, gis nga mu jëlee ci ab ëmb nii ba gis nga ko tey jii Kiné amatul fu mu ne, kër ga tàkk na, mi ngi ci mbedd yi fi mu toll di taxawaalu. Fan lay mujjee? Mënumaa xam. Moo tax def lu baax lu am solo la, bàyyi def lu bon, lu bon lu bon rek la ciy fekk, lu baax lu baax la ciy fekk. Voilà, Kiné nag xaritam yi gis nañ ko ci mbedd mi ak bokkam yi, ñu ngi koy laaj ne ko waa lii nu mu mën a demee? Yow Kiné da ngaa ëmb, Kiné kan moo la ëmbal? Yow sa jëkkër gaañu na, nan nga def ba ëmb? Moom nag dafa jaaxle, mënu leen a tontu benn yoon. Xam na ni coono ñëw na, naqar ñëw na. Moo tax teg nit ki coono wala naqar, na la leer ni booy bànneexoo ko bég, xamal ni sa bisa ngi ñëw, naqar ak coono danga ko am comme ni nga ko tege woon. Yàlla moom xoolal nee na lu dara lu waay def rek sa bopp. Mag ñi chaque jour ñu wax ko, du mooy sa mbagg. Kon Kiné ngi nii, gis nga bokk mi ba tey rek dajeeg moom ci mbedd mi di ko laaj, wala lii nu mu la mën a dalee, voilà, yow kat wax dëgg Yàlla sa jëkkër, sa borom kër gaañu na bu yàgg, ndeke moom ñi daan ñëw ci kër gi ñoo ko daan, voilà, yaa ma gën a xam, daan tëddee. Léegi nag gis nga li ko ci fekk ngi nii. Loolu yëpp rek mooy jàppe sa bopp, jàpp ne yow rek yaa nit, jàpp ne yow kese yow yaa war a am, jàpp ne yow kese yaa xam, jàpp ne yow rek yaa war a métital doomu jàmbur. Loolu nag nga jàpp ne day wéy di continuer, fekk suñu borom chaque jour saa su nekk mi ngi la dencal loo xam ne ni bis boo ci tombee da nga xam ne lépp dëgg la. Moo tax bàyyi leen di def lu bon baaxut, bàyyi leen doomi jàmbur yi ngeen di sacrifier, bàyyi leen doomi jàmbur yi ngeen di, voilà, métital, ndax loolu yëpp bala ngeen a faatu suñu borom dana leen ko wan. Voilà, gis ngeen ki ne kon li ko dal nekkul lu metti lu tar, kër ga tàkk na, alal ji ñàkk na ko, voilà, jaar na fa am ëmb, gisutul xaritam ya nga xam ne moom lañ daan fréquenté, lu dul ay bokkam lay dajeel ci mbedd mi, te loolu lu metti la, aw naqar la. Voilà, kan seen histoire baa ngi noonu, muy histoire boo xam ne ni am na ci société bi, muy Kiné ak Baye Galaye ak kii nga xam ne moo di Mamadou. Mu nekkoon histoire bu daw yaram. Dee leen ñu topp nag ci sunu vidéo yi. Xam naa ne nag deuxième partie bi moo nekk nii, dinañ xool ba xam dina mën a am troisième partie, bu ko mënta am ñu duggaat ci beneen histoire. Mais Kiné daal gis ngeen ko fi mu mujjee. Voilà, liñ ciy teg rek mooy kenn ku nekk nay maandu, kenn ku nekk na maandu ci doomu jàmbur, nay bañ a teg doomu jàmbur lu metti, sinon boo ko defee la ko cay fekk mooy ay mettit. Kon lii yëpp rek wane ne nit ñi kenn ku nekk war naa maandu ci sa morom. Voilà, kenn ku nekk di yéene sa morom lu baax.
Doomi jàmbur ak sa doom. Voilà, baay bi jàmbur ak sa baay, yaay jàmbur ak sa yaay. Buñ ko defee rek jàmm na ñooy. Kon sama gars yi, woy leen di abonné, di partager, di sem.